Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, xam naa comme Chérif Sidi Hamza Tidiane ak Chérif Sidi Ammar Tidiane sob na Yàlla ñu teew ci jotaay bii, mu di seen jotaay ni ko sëñ Babacar waxe, ci biir ak ci biti, ndax loolu la Yàlla dogal, ndax sama borom Yàlla lépp lu mu doon ci àddina dana ko teg ci loxo, ndax su ëllëgee ci la xisaab di gën a yombe. Noonu la Yàllay doxale. Bu ko defee fa tabarakallahu seen jotaay ci sunu biir, xudurukum fiina wa maana faxran aziman fiina wa indana, ñuy bégg seen jotaay. Waaye balaa ñoo cee wax kalimatan waxida, loolu loo xam ni dafa tàmbali di xew, te nag dafa war a dakk, te li tax mu war a dakk mooy ñun ñoo koy def. Nañ wàññi écho bi rek. Ñun ñoo koy def, comme ñun ñoo koy def nag nañ ko bàyyi rek. Bari na bu ma ay nit jàmbatee shurafa yi ay sëti Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu teew ci loolu, bari na lu muy am léegi. Te nag ma wax la ko, am na loo xam ni su tàmbalee am rek dafay wane ni pas-pas mi ngi réer, te dafa bokk ci charte tariqa Tijaan, loolu ñu tuddee al i'tiqaadu. Taalibe dafay am pas-pas, mais pas-pas ci kan nga koy am? Ci tariqa bi nga koy am? Déedéet, pas-pas ci Cheikh Tidiane yi lañ koy am. Waaw, bu fekkee nag pas-pas ci Seydi Ahmed Tidiane lañ koy am, njabootu Cheikhna Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, wallahi bu ñu leen séenee wala ñu dox ba agsi ci suñu biir, am na weneen doxalin wu ñu war a doxalee ak ñoom wudul muy niroog ni dañ leen di cof. Man nag li may wax nii man la engagé, parce que nag soob na Yàlla man damay wax ci tariqa bi di wax ci Cheikhna Ahmed Tijani radiyallahu anhu. Kon nag voix autorisée la, lii may wax jàpp naa man maa ko war a wax. Gis nga yooyu ñuy def nañ ko bàyyi, dama koy wax ci baati wolof mu leer, parce que nag billahi wallahi tallahi bari na nit ku li ñuy tudde al abtar, koo xam ni dem na ba lu ne amoon na ko ci Yàlla, waaye xëy léppam dagg, lépp dog. Xam nga lu ko yóbbee? Woyofal xaqi sëti Cheikhana Ahmad Tijaani radiyallahu anhu moo ko yóbbee. Su ko defee nag ñun nañu góor góorlu ci loolu ba yii xew képp ku fi teew mu yóbbaale ni sëti Cheikh Tidiane yi radiyallahu anhu fu ñu leen gis, bu wéree ni ñun ay taalibey Tijaan lañ, bu wéree ni ñun bëgg nañ Cheikhana Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, bu ñu leen gisee war nañu leen a bëgg te muy dëgg, ndax loolu dafa bokk ci charte tariqa bi laa wax. Bu ñu lay wax mahabbatu cheikh bila inqitaa ala dawaam wa ala mamarri duhuri wal ayyaam, mais loolu kay dafay lambaale képp koo xamante ni bii ni Cheikhana Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu njaboote na ko, da nga koo war a jox mbëggeel gu toll ni gi nga jox Cheikh Tidiane yi. Bu ngeen demee ci Muniyatul Murid yi di ngeen dégg kii nga xam ne moo di Tidiane Ibnu Baba radiyallahu anhu la mu wax ci ñi nga xam ne ñoo di sëti Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ci li leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama warlul, nga xam ni ku kallaf ci ñoom yonent Yàlla Muhammad ci boppam moo warlu sa fatxu. Nga xam ni nee na mafatixul kunuuz yi ak seen may ak seen cër lam koy rëy ci Yàlla dabuñu luy tolloo kemtalaayal zarra ci li nga xam ni moom la Yàlla dencal sëti Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Maa li mafatixil kunuuzi xardala. Kon nga xam ni seen cër ci Yàlla rëy na. Yonent bi teg ci warlul leen ñoom sëti Cheikh Tidiane yi radiyallahu anhu ghina daarayn. Te ñun problème bi ñu am ak ñoom, qu'on le dise, xam nga mooy lan? Ñoom dañu jàpp ni ñoom bu ñu ñëwee ci suñ biir, c'est parce que suñu 20 yu ngeen baal ma yu ñàkk a fayda yi ñuy dajale moo tax ñoom ñu ñëw toog ci suñu biir, mais c'est parce qu'on a rien compris nous.
Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour radiyallahu anhu, Chérif Taïb, keroog bi mu ñëw fii Sénégal en 1947, bi mu ñëwee mantom la futti lal ci suuf. Ñooñu mën nañoo am dara ci Yàlla parce que dañu xam Cheikh Tidiane yi. Ñun nag xam nga luy suñu problème, bëgg na ñii rek Seydi Ahmed Tidiane, waaye la mbëggeel gi àndal loolu dañ koy woyafal. Te bi ci gën a màgg mooy njabootam yii, orma ji nga xam ni moom la ñu jox Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Waaw, mais ci tariqa Tidiane su demee ba ñu wax la ni la muqaddam yi sax, muqaddam yi ni ñuy xoole Cheikh Tidiane ak mbëggeel gi ñu am ci suñu digg ak Seydi Ahmed Tidiane, mbëggeel gu toll noonu lañ leen war a jox. Wa muqaddam yi laa wax, muqaddam yi waa fa kayfa kon njabootuk Cheikhna Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. La budda min taadimi kulli muqaddamin wa kulli xalifatin min insin wa jinnati, lahum xurmatun ka xurmati cheikhi faraiha wa kun bazilan lahum safaa mawaddati. Waa kon fa kayfa ñi nga xam ni ñoom ñooy njabootu Cheikh Tidiane yi. Moom lay wax sànq ci jotaay bi ñu jógee, waa ji nekk fa naan ahla nabi, Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu mi ngi wax naan ahla nabi yaxtarimu xurmatahum wa azimu aradahum wa sallimu lil Mustafa jaddihimi. Xolal di ko woy di wax, ma ni ko yéen li ngeen di woy ak di ko wax nii, ngeen baal ma, gëmu leen ko, jëfewu leen ko. Waa kër yonent bi na ngeen leen ormal, seen orma lu mu ko rëy rëy wala lu ngeen ko màggal rek na ngeen ko xeeb. Ah waaw, radiyallahu anhu ne Cheikh El Hadj Abdoul Aziz moo ma may werd, te nee na moo ko wax lii ma wax, wax day tingoom seede. Waa léegi bu fekkee ni wali yu Yàlla yu toll ni ñoom Cheikh El Hadj Abdoul Aziz xam nañ ni wax rek du doy, parce que xam nañ jikkoy wolof. Wolof dafa gaaw a fàtte te dafa gaaw a naagu. Sëñ Babacar looloo leen yóbbe woon ñu daan bind. Ñun ñu ne fi jamono bu di woy ahla nabi yaxtarimu xurmatahum wa azimu aradahum wa sallimu lil Mustafa jaddihimi ya qawmi azimuhumu gadan ida aradtumu min allada an taslamu min hawli yawmi lay maw. Di wax rek di dem ak di sañse rek di dem, mais loolu tëdul dara. Il faut que ñu xam ko. Mag ñi li leen may la ñu am daf ci si. Mais sëñ Babacar radiyallahu anhu, Chérif Taïb bi mu fi ñëwee li mu ko dajaleel ci ay hadaya ca boobu jamono en 47 àgg na ci 16 millions. Ñun dañoo am benn sax million, te bu ñu jugee bu Chérif yi ñëwee ci suñu biir nga gis kenn ku nekk yaakaar ni ñoom lu ñu am moo tax ñu ñëw. Il faut qu'on arrête ces genres de choses là, parce que xam nga lu tax dafa am yoo xamante ni bii nii, xam nga man bis bu nekk moo ko xale yi ci daara ji yaakaar ne damay caaxaan, man leen bés bu ngeen dëgëree tant yi laay bàcca dama koy sànni ci àll ba. Parce que xam nga lu tax dara dafay nekkatul. Parce que bu ñu demee ba njabootu Cheikh Tidiane yi radiyallahu anhu ay nit di la woo di jooytu ci seen xool niñ leen di traité ci biir tant yi, man Ahmad Fall foog nga danaa bokk ci loolu. Man bu ma ci naree bokk Yàlla naa dee. Loolu dee sax moo gën sedd, fal mawtu awlaa bi zalik. Kon nag lii may wax nii man sama bopp la concerné, parce que man maay wax ci Seydi Ahmad Tidiane nag radiyallahu anhu, comme man nag man maa wax ci ñun ñi ñëpp la concerné. Voilà, léegi nag dafa am loo xamante ni bii nii ngeen bal ma ci waxin wi ak xaalu wax ji, parce que nag fi dayoo danger mbir mi toll la. Gis nga papa Abdou bii turandoom bi ñu ko tuddee muy Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu di maamam direct. Am benn shérif bu mas jógee Ayni Madi, jigéen la. Keroog bi mu wàccee ci aéroport bi, Cheikh El Hadj Abdoul Aziz moo jël doom ji mu boot ci digg gannaawam di defar xale bi di ko toppatoo ba keroog bi muy ñibbi. Thierno Seydou mu ni gis nga yéen seen hadiya bii ngeen joxe, Cheikh El Hadj Abdoul Aziz xeeb na ko, te bés bu ngeen góorgóorluwul ci hadiya bi mu am solo, xam naa ko dana jël musóoru ndaw si mu takk ci baatam jox ko hadiya.
Lu ñu leen mës a joxul bu hadiya xeeb na ko.
Ne lu ñu leen mos a jox ci hadiya xeeb na ko, mais parce que dafa xam.
Ma wax leen lu tuuti.
Ne moon ma wax leen lu tuuti.
Chérif Zoubayr.
Chérif Sid Zoubayr.
Bi nekk ca xabru ba.
Ne ba nekk fële ca Faas ca xabru maamam Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu.
Maama ma ko fa dëkk.
Nee na maamam moo ko fa dëj.
Bu bougé sax.
Ne bu bougé sax.
Mu ne ko fooy jëm.
Mu ni ko foo jëm.
Toogal fii.
Toogal fii.
Bés bi mu njëkkee ñëw Dakar.
Ne bis bi mu njëkkee ñëw Dakar.
Dama taseeg moom kër maam Abdou.
Ne dama taseeg moom kër maam Abdou.
Ca Jaksaaw.
Ca Jaksaaw.
Muy suñu premier gisee.
Ne muy suñu premier gisee.
Ñaareelu gisee bi.
Ñaareelu gisee bi.
Maam Abdou yebal ko Ndar.
Ne maam Abdou yebal ko Ndar.
Mu woo ma téléphone.
Mu woo ma téléphone.
Mu ne ma.
Mu ne ma.
Bu ñëwee.
Bu ñëwee.
Laajteel jullit yépp.
Laajteel jullit yépp.
Bul seet kuy tijaan ak ku dul tijaan.
Bul seet kuy tijaan ak ku dul tijaan.
Jullit yépp.
Jullit yépp.
Ku dul jullit.
Ku dul jullit sax.
Ne la ñépp jox.
Na la ñépp jox.
Ngeen jox ko.
Ngeen jox ko.
Lu ngeen ko jox.
Lu ngeen ko jox.
Xeeb naa ko.
Xeeb naa ko.
Bi mu ñëwee foofu.
Bi mu ñëwee foofu.
Mu ne ma suñu ñetteelu gisee.
Mu ni ma suñu ñetteelu gisee.
Sëriñ Babacar.
Serigne Babacar.
Du nekk Sénégal.
Du nekk Sénégal.
Sama xabru maam lay nekk.
Sama xabru maam lay nekk.
Te ni mu ko waxee.
Te ni mu ko waxee.
Noonu la amee.
Ah waaw, noonu la amee. Kon nag gis nga loolu yëpp dafa am lu muy kii rek, dama doon kii teel ma parce que man li ma intéressé ci yëf yi fi mu nekk dafa bareetul, ñu baal ma, parce que xam lu tax man yii façon ñu tàmbali man yii xaw ma ko, parce que nag ñun mënuñu dañ ay tijaan lañ ba pare bëgg a jël kenn di ko teg ci kaw Sidi Ahmed Tidiane. Man yooyu xaw ma ko. Cheikh Tidiane mooy sëriñ bi, comme mooy sëriñ bi nag ay xalifaam ak ay muqaddamam orma ji ñu leen jox mënuñu leen a jox orma ju ëpp ji ñu jox Sidi Ahmed Tidiane. C'est pas possible ça. Loolu xel da koo nangul. Hada laysa bi mantiqi. Parce que nag dafa am loo xamante ni bii nii wax dëgg Yàlla, mais léegi ngeen woy yaa man ala kulli cheikhin, mais ba ko Cheikh El Hadj Abdoul Aziz di wax, xanaa xamuloo xutbu buy wax ci pays Yàlla bi, mboole xutbu yi dañuy ubbi seeni bët, ubbi seeni nopp, dékk seeni xol di ko déglu, parce que xutbu du fenn. Fal xutbu laa yakdib. Cheikh Tidiane moo ko wax, mi ngi ci Rawdul Muhibbil Fani, mu ni du ñu ay maasum nag, waaye Yàlla dana leen fekk ci njuumte. Waa ki wax ni yaa man ala kulli cheikhin kama ala farqadaani, mos foog nga ni loolu da koo wax nii rek parce que dafa mën way. Mam Qaadi ma Jaxate kalam mi wax ni nasabnaahu lil aqtaabi la wax, nisbata munsifin bi mithli suraya li thara aw bi abadi. Cheikh Tidiane nanguwul nga naan cheikh ak keneen, moom rekka. Wa thanni aw ijmaa gayrahu min rijalihim wa ma mutaattin kawnahu gayra mufradi. Cheikh alamul fard la moo tax. Léegi nag nañ indi hadiya bi, bismillahi, man maay njëkk a joxe. Génne leen xaalis. Cheikh ak kii déedéet, amul loolu. Ni leen xaalis am, seetal loolu. Bismillahi. Ñu bal ma. Bismillahi, sëñ Babacar, jërëjëf. Nañ génne lu am solo. Waaw. Xanaa xamuloo ni ñu daje, jërëjëf, ñu tànt am mu rafet lool. Sëti Cheikh Tidiane yi ñëw toog, ñu ni nañ leen laajal hadiya, ñu laaj hadiya bi ba hadiya bi mat, jox leen ñoom ñu ñaan, jotaay bi mat na. Est-ce que xam nga lu tax? Parce que wird Tidiane ki ko jël, li tax ëllëg muy dugg ci shafaa bu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yi du dara lu dul ni da ngay xidmaal Cheikh Tidiane. Ah sëriñ bi, waaw, mi ngi bëgg a xoromu de. Man sax li ngeen ma war a sarax indi leen ko. Wa maada tara min rijalillahi kullihimi wa huwa almumiddu bihim wa nuuru yaxshaahu. Gis nga loolu nag, Thierno Mounir professeur, soo demoon tey jii ci les physiciens yi nga xamante ni bii nii xam nañ li ñuy tuddee physique nucléaire, ñoom dinañu xam lan moo tax ku mel ni Sëñ Babacar di wax naan maada tara min rijalillahi kullihim nag Cheikh Tidiane wa huwa almumiddu bihim. Te jamono bi mu leen di tëbb, wa nuuru yaxshaahu, mi ngi tëbb góor ñi, waaye day mel ni ci biir tëbb gi lanwaar yi day gën a yokk fa moom. Gis nga nag yii nii wax nii, barki démb benn waaye daf ma koo wax, interpellé ma, fekk maa ngi toog ci télé bi, ma ni nañu ut 10 millions ñu jox ko Chérif Sidi Abdul Muttalib waa këram ci arbaina yow mu boobu façon yooyu. Mu ni ma mais nag sa waay wax dëgg Yàlla 10 millions dafa xaw a bari, nangam nangam. Man ko billahi ladi la ilaha illa hu, yow su ma la mënoon a jaay yow danaa la jaay boole ci hadiya ji, nga naan ma ay 10 millions dafa bari. Nga xam ni ñun li ñu dal seddul. C'est quoi 10 millions? 10 millions lan la mën a jënd? Su ko defee nag il faut que ñu xam ni ñii ñu am lanteel, gis nga ñii ñu am lanteel, billahi wallahi tallahi, sànq rek Ceerno Alpha daf koy nettali.
Ci benn mbokk moo xam ni benn shérif dafa ñëw ci moom. Ñëwee ci moom, xam nga lu mu ko wax? Shérif bi da ko ne man naa bëgg rek ñu toppatoo ma. Mu ni ko lan nga bëgg? Mu xool benn gàtt ci biir gàtt yi, ni ko gàtt bii laa bëgg. Gàtt bu mag la. Waa ji daal di takk xolam, jaayanteeg Yàlla, jël gàtt bi jox ko, ñu defar gàtt bi. Mu wax ni mu ko bëggee, ñu defaral la ko noonu ci ëllëg sa. Indi leen rek, indil, bul discuter, bul discuter, indil. Voilà, jërëjëf Mouhamed, yal na Yàlla fay la, taxawu la yow itam. Waaw, indi leen rek. Man li ngeen ma war a jox nag, waaw, mani li ngeen man comme xam naa dinañ ma sarax man tamit suñu Babacar. Waa sarax bi ñëwagul bi, maa ngi wax bi. Waaw, na ñëw, bu ko defee ma mën koo boole waale ci lifin bi. Ah jërëjëf, mais kii de tabarkalla. Waaw, boole ci rek. Indi li ngeen ma war a jox yëpp, indi leen ko rek ma boole ci. Dégg nga, kon ñu ngi sant Yàlla ci seen teewaay. Ñu ngi sant buur Yàlla ci seen teewaay, di sant buur Yàlla ci seen ñëw ak seen jotaay ci suñu biir. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla, sant bu wér. Dama doon wax nag ma ni sëriñ bi keroog bi mu ñëwee ci waa ji ci ëllëg sa, mu ni waat waa ji na génne beneen gàtt. Waa ji génne beneen gàtt, ñu daal di defar gàtt bi. Sëriñ bi muy dem mu am ñaari baat rek yu mu wax waa ji. Bu ko waa ji mënul woon a dépenser par weer, amu ko. Léegi nga ni ko shérif bi wanee ginnaaw fi nafsil yawm la tàmbali li muy dépensé par semaine day ëpp 1 million. Seydi Ahmad Dukré bii daal di ni ko ah kon am na lu ko shérif bi jox de. Ma ne ko ahankay, waaye damaa defe ni nag xidma gi mu ko xidmaal, parce que sëriñ bi moo daan wax ni ñaan fital la, su amul bal du tàkk, te bal bi moo di weexal. Ñoom nag ñun soxla nañ seen ñaan, te soxla nañ nag lu garanti ñu. Gis nga Chérif Sidi Hamza, Chérif Sidi Amar, man loolu laa soxla, man na ngeen ma garanti. Waaw waaw waaw, moom xeyra ma marra qad qultu li dalik, walakin ukarriru wa ujaddidu hada al ahd insha Allah. Wa nujaddidu, naam. Waaw, bu ko defee parce que nag lii ñuy wax nii, mu ni gis nga mbir mi nekkul fenn, mi ngi ci xol bi. Nee na mbir mi yëpp, wallahi kulluhu, mbir mi yëpp fil qalb, xol bi la rek. Nee na ak li ñuy tuddee pas pas,
الأعمال بالنيات،
ndax yonente moo ne woon jëf yëpp fa ñuy amee solo di fa façon mooy yéene yi ko lal.
ولكل امرئ ما نوى.
Te nit ku ne la nga yéene rek ngay am.
كان الإنسان مؤمن
Nee na nit bu fekkente ni bii ni jullit la, gëm na Yàlla, gëm gi di gëm gu dëggu, wallaay dana àgg fa mu bëgg a àgg ak foofee lu mu ko sori sori.
صادق فيصل إلى غايته. إذا كان هكذا شكاك
Waaye bu fekkee nag dafa nekk koo xam ne sikkaakoon la, maanaam fu mu toll mi ngi sikki sàkk, nii lam du nii, est-ce que jar na ko jaru ko, nee na kookee du àgg bu mukk ak coono bu mu ko mën a daj ca yoon wa.
لن يصل إليه. الأمر القلب.
Nee na mbir mi mbiru xol la.
قال عبد العزيز الدباغ جدك
Nee na Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy bii toog, nee na ko sa maam Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz nee na mosul jàng université,
ما قرأ في اليونيفرسيتي وما عنده كثير من الكتب،
wo te it téere yu bari yu tax ñuy wax nekkul woon fa moom de,
وليس ابن ملوك،
te it du woon doomu buur.
أجداده ليسوا ملوك يعني
Nee na ay maamam duñu woon ay buur,
وأصحاب مال وجاه.
duñu woon ay boroomi alal wala ay boroomi daraja yooyu muy mbiri àddina, waaye ngëm ak pas nee na jox na ko maqaam bi mu am ci xadrab Cheikh Sidi Ahmed Tijani Sharif radiyallahu anhu.
إيمانه واعتقاده ذاك المقام. نعم نعم، هذا الذي أعطاه ذاك المقام،
Nee na loolu jox na ko maqaam bi mu amee.
ليس كثرة العلم، نعم، إنما محبة
Nee na loolu du xam-xam bu bari, waaye nag ci du dara lu dul mbëggeelam, mbëggeelug yàllaam, mbëggeelug yonent Yàlla Muhammad bu mu am ak mbëggeelug Cheikhna Ahmed Tijani Sharif radiyallahu anhu
الله ورسوله والخدمة.
ak Takku rek fas yéene liggéeyal Sidi Ahmed Tijani.
وهو مؤمن.
Te fekk wa huwa te mbir moom mu'min nag, muy ku gëm Yàlla, parce que loolu nag, attention, loolu moom moo di charte ci mbir mi.
أنه على حق.
Te parce que gëm na te xam na ni ci li mu nekk dëgg la.
وصل إلى ذاك المقام.
Nee na loolu may na ko egg na tey ca boobule maqaam.
كثير من الملوك نستها الناس.
Nee na bari na ci buur yi.
من عبد العزيز حتى الآن.
Nee na bari na ci buur yi, bari na ci nit ñi nga xamante ni bii ni ay borom dara la ñu woon, waaye Cheikh xoolal fàtte nañ leen. Waaye Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu wa hatta al aan ba tey jii ñi ngi koy tudd di fàttaliku jaar-jaaram ak jeexitalam ak i mbiram ak leeram ya ak mbëggeelam ga ci Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ak jëfam ju rëy ja ci diine jeeg l'islam beeg tariqa bi.
حتى الآن أحبابه هنا.
Nee na ba tey yaa ngi gis ay soppeem ak ñu mu jaral lu ne, te moo ne am na ci ñu bëri ñoo xam ni 97 fekkul ñu gën a jamono, waaye tey lañ ko gën bëgg.
بالرغم أنهم كثير من العلماء والملوك مروا في هذه البلاد نساهم الناس.
Nee na bari na tey jii nii buur yu bare ak ay borom daraja ak borom alal yu bari jaar nañ ci réew mi fii, waaye fàtte nañ leen tey. Kenn du tant jël seen photo di bañ a tooñ a tax, waaye man xam ngeen ne amul dara lu may ragal, ndekkoon ma tudd buur yi fi jaaroon. Kenn doo ci dem ci benn tant ñu del seen photo di ko ci teg, kenn dofewul noonu. Am na lu tax kon loolu nag li muy tekki mooy li Chérif Sidi Ammar wax: nit boo nekkee ci dëgg te xam ni dëgg ca nga ne, da ngay góorgóorlu am ca pas-pas te ñu royaat ci mag ñi mbëggeelug Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu.
جاء الشريف سيدي بن عمر هنا في
Nee na Chérif Bunu Umar ñëw na fii.
54، 56، جاء مرتين.
Mara al ula 5 49.
والثانية 54.
C'était en 1949 50. Mara thaniya 54, 1954.
54 هكذا. جاء في كازاماس.
Nee na ñëw na Casamance.
مدينة بوناس.
Ca Medina Gounass, naam.
مع الحاج محمد سعيد والد.
Nee na booba maa ngi fa fekkoon Cheikh El Hadj Mouhamed Saïd Ba radiyallahu anhu.
فعلوا الجولة، أول جولة لحفيد الشيخ تيجاني في السنغال.
Nee na loolu moom mooy tournée bi nga xamante ni bii ni tournée bu mag bu am dayoo mooy biñ fi njëkk a def ci sëti Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu fii ci Sénégal.
رافقه الحاج محمد سعيد.
Nee na Cheikh El Hadj Mouhamadou Saïd radiyallahu anhu moo àndoon ak moom ci tournée bi.
شأنه منتجع تال.
Ak Ceerno Mouhamad Muntaka Taal bii ñu xam radiyallahu anhu.
جماعة من تيواون.
Ak mbooloo yu bari yu bàyyi ko woon Tiwaawan ci sëti Cheikh El Hadj Maliki radiyallahu anhu.
رافقوه قرية قرية.
Nee na ñoo àndoon ak moom dëkk ak dëkk.
الحاج محمد سعيد با.
Nee na Cheikh El Hadj Mouhamad Saïd Ba.
ما قال أنا خليفة.
Nee na moom waxul ni man xalifa laa, ah.
وقال المودو خذ فاليز الشريف أبدا، يعني ما قال للتلاميذ خذوا حقائب الشريف.
Nee na musul wax sax taalibe yi ni leen jël leen saak wala valise wala dalli shérif, déedéet.
الحاج محمد سعيد بنفسه.
Waaye moom ci boppam mooy jëlal boppam bagage yeeg dalli shérif bi nga xamante ni bii ni moo fi ñëwoon, muy Chérif Bun Omar.
كان السيارة ليس موجود إلا في الشارات.
Nee na booba xëy na sax oto demewul noona, waaye ci sareet yi lañ daan dugg.
الشريف في الشارات والخلفاء وراءه يمشون.
Nee na shérif bi mooy dugg ci sareet bi, xulafaa yi nga xamante ni bii ni ñoo fi nekk topp ci gannaaw di dox ak seen tànk ne ci gannaawam.
شأنه منتجع تال.
Nee na Ceerno Muhammadul Muntaqa Taal.
عندما يدخل الشريف في
Nee na bi keroog shérif duggee këram.
لينام الشريف لكي يرتاح.
Wa maanaam booba shérif dafa ñëw këram ngir noppalu, ngir bëgg a nelaw.
منتجع تال يأخذ حذاء الشريف.
Nee na booba Ceerno Muhammadul Muntaqa mi ngi jël dalli shérif.
ويقعده تحت رأسه.
Dal di koy teg ci suufu boppam, ngegenaayoo ko ngir bañ rek shérif jug di laajte ay dallam.
هذه الخدمة.
Nee na gis nga jëf ju rëy jooju ak xidma bu rëy boobu.
هذا الحب وهذا الاعتقاد.
Ak pas-pas boobu ak mbëggeel googu.
هو من أوصل هؤلاء الناس إلى تلك
Loolu mooy li eggale góor Yàlla yooyu ca maqaam yu rëy yi leen Yàlla defal.
الشرفاء في عين ماضي.
Nee na shurafa yi nga xam ne ñoo nekk ci Aynu Maadi.
نحن صغار يقصون لنا.
Nee na ñoom xëy na seeni at booba demee wu ni, waaye ñoom dañ leen ko nettali.
عندما توفي سيدي محمد الحبيب بكي.
Nee na gis nga Chérif Sidi Mouhamadul Habib Tidiane fii ci Pikine genoog bi mu wuyujee boroomam.
هو والدي.
Ah.
هو والدي.
Nee na te moom way jur la ci moom.
أخ لوالدي.
Nee na frère la ci way juram.
كان الرئيس ذاك الزمن عبد الديوف.
Nee na boobu jamono président Diouf moo fi nekkoon.
أمر بالطائرة من هنا.
Nee na dafa jël benn avion daal di leen ko affrété, jox leen ko.
والوفد من هنا من السنغال.
Te nee na boobu jamono délégation bi mi ngi bàyyi ko fii ci Sénégal.
وأخذوا من دكار إلى عين ماضي.
Ñu jële ko fii ci Dakar yóbbu ko Ayni Madi.
لما وصلوا الأحباب
Nee na bi soppe yi àggee Li gë maanaam bi nga xamee ni daanaka ñi ngi jib ba Ayni Maadi,
قريب من عين ماضي. كلهم أوقفوا بيس
nee na ñoom ñëpp dañoo taxawal, dañu maanaam dañu stoppé bus, ut benn bus, ñu daal di bàyyi li nga xam ni moom moo di seeni dàll, ñu daal di dugg foofu nga xamante ni bii ni moo di ca Ayni Maadi.
ونزعوا الأحذية ودخلوا عين ماضي presque 3 كيلومتر مشيا بدون حذاء.
Maanaam doxee nañ fa nga xamante ni bii ni mooy fa ñu wàccee ba ni ñu duggee Ayni Maadi te kenn solu ci dàll.
نعم،
3 kilomètres hakada.
أي 3 كيلومتر وهم يمشون حتى وصلوا إلى
Nee na ñuy dox ba keroog ñuy àgg ca barab ba,
احتراما لقدسية المكان.
ndax rek orma bu ñu jox sell ak souveraineté bi nga xam ni barab boobu di Ayni Maadi amee na ko.
أتمنى من الأحباب ومن الناس أن يروا بتلك العين، عين آبائهم وأجدادهم.
Nee na mi ngi doon mébét te doon na ko gënal nag soppe yii nga xam ni ay soppe yi Sidi Ahmed Tidiane lañ. Bët boobu nga xam ni moom la mag ñu baax ñu doon xoolee Cheikh Tidiane ak sëtam ya, ñun ñu góorgóorlu buñ mënta àgg foofu sax xanaa ñu roy leen bokk.
والله أعطي لله ولا تخشى.
Nee na nag gis nga joxe bi kenn joxul kenn, joxel ngir Yàlla te bul ragal. Moom mii yàgg na ma ko wax, léeg-léeg dama naan ñëw fekk ko ci barab moom Chérif Sidi Amar, su ma ñëwee daf may wax benn wax, wax yi li muy rëy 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 yëpp ñoom seen garantie la, parce que su ma ko wax dama idrib wa ana admanu, mi ngi nii.
والله
Qad qaala lii dalik gayra ma marra. Waaye loolu ñun sax bàyyi wuñ ko xel, waaye dama bëgg a wax rek ni ñoom dafa am bët bu ñu leen war a xool, te moom la ñu mag ñi jàngal bind ko ba pare walbatiku dal di ko jëf ñu gis. Mais Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu, sëriñ bi samaam moo waxoon ni zur arda fasin biha gunmul lubanati wa kullama tashtahi min qabdi raxaati. Dem na ba ci biir lu mu wax: almaalu maalukum wa zaatu abdukum wa suuku dikrukum fi kulli saati. Ba foog nga ne mos xut bu yu toll noonu daañu wax noonu rek fekk dañoo sawar làmmiñ rek wala neqali ma noonu. Déedéet, dafa di la ñuy wax mooy dëgg moo tax. Kooku nañu ko bàyyi xel mbokk yi.
على كل حال جزا الله خيرا للأحباب.
Nee na daal ak lu ci mën a am, Yàlla na buur Yàlla fay soppe yépp.
المحبة من تأتي بنا
Nee na ñoom li leen indi fii du dara lu dul mbëggeel ak cofeel.
ليس الدنيا.
Nee na du àddina de.
لو كنا نريد هدية
Bu fekkoon ñoom dañoo bëgg ay hadaaya, déet, ñoom kay dañuy woo Ahmed Fall rek ni ko demal nga toppatoo nangam ak nangam, ñu toppatoo ko.
تليفون فقط
Loolu kay laa shakka fii. Man damay wax sëñ Babacar génneel, wax Papa Abdou génneel, ñu daal di génne jox leen, du jar ñu ñëw di.
ولا تأتي، وتأتي الهدية في الدار أنا،
Ndax hadiya yi ñoom mi ngi leen di fekk ci kër yi, kon kay duñ daw di ko uti ji, wax dëgg Yàlla.
لكن نأتي نراكم
Waaye dañu ñëw ngir gisante ak ñun, toogandoo ak ñun, feddaliwaat cofeel bi dox ci suñu diggante.
نجلس معكم محبة في الله ورسوله الشيخ تجاني.
Cofeel gi dox ci suñu diggante te Yàlla waral ko, cofeel gi dox ci suñu diggante te yonte Yàlla Muhammad waral ko, cofeel gi dox ci suñu diggante te Mawlaaya Abil Abbas Ahmad Tijaani Chérif waral ko.
الطريقة هي أنتم،
Nee na tariqa bi ñun la.
الأوراد لكم، العلم لكم.
Nee na lawraat yi it ñooy boroom, xam-xam bi it nee na ñun ñooy boroom. Chérif si Sidi Hamza nee na moom nag kon du bàyyi xam-xam bi mu dem, moom nee na jël na xam-xam bi. Waaw, wax dëgg nag.
أما نحن أبناء الشيخ تجاني فبركة،
Nee na ñoom ay doomi Cheikh Tidiane lañ, jeex na. Léegi nag doomi Cheikh Tidiane kay doy na tiitar, doy na daraja, doy na lépp laa wax.
والله بركة فقط.
Nee na baraka muy barke rek moo leen indi ci jotaay.
أنا شجر بلا مطر ميت،
Nee na ku ne xam na ni gis nga garab bu ñu ko jëmbatee te àndul ak taw mbaa ndox mu ko suuxat day dee.
إذا كنتم أنتم شجر نحن المطر،
Nee na lu mënti xew nañu xam ni ñun ñooy garab yi waaye ñoom ñooy taw bi.
نمر ونسقي ونذهب.
Nee na ñoom dañuy romb rek dal di taw ba taatu garab yi fees ñu dal di dem.
سامحونا.
Nee na ngeen jégal nu. Chérif Sidi Hamza, bismillah bismillah bismillah.
والله
Chérif Sidi Hamza mu ni wax ji mat na, ndax wax bi ci gën mooy bu néew te voilà mu ngoog te am solo fa tabarakallahu. Te loolu nag moo am ci jotaay bii. Ñun daal li ñu leen di wax mooy li ñu yàgg a wax.